Ah, ñoo ngi taxaw ak Issa Pouye. Issa Pouye, sénégalais yu bëri xam nañu yaa njëkk daan Balla Gaye 2 si làmb, mais ñu bëri xamuñu nan nga daanee Balla Gaye 2 si làmb.
Mais xam
fan nga ko daanee, nan nga ko daanee ak foo ko daanee? Issa Pouye, ñu ngi lay déglu.
Ñoo xam nga lu waral loolu mooy.
Waaw.
Gars yi dañoo nangu teg combat bi.
Dañu.
Télé yi ñoo ko nangoo teg.
Nañu nangul teg combat bi.
Na nga koy teg. Ndax jël la kenn du ko jaaxaane. Balla Gaye dañoo bëre stade Jumbo.
Waaw.
Ñu bëri combat bi métti. Wóor ma ndombo.
Waaw.
Ma koy plaqué. C'est que base bi dafa suuf si boo joonee base la suuf. Ma koy plaqué glissé. Ma xam ne ma continué naa daal, ma teg sama loxo.
Waaw.
Wóor ma ndombo.
War na ndomb.
Wóor ma ndombo nag.
Waaw.
Ñu bëri bëri métti, lu ne jëm na ko pour daan, man maa daan. Parce que xam-xam ñoo bokkul.
Xam-xam.
Nana mujj mi ba sama los pour sama los laa suuf.
Mais bu mu la waree ndomb, nan nga def?
Non, man loolu sax man moom moo ngëm ne naa daan si àdduna man comment naa daan si àdduna làmb wér sama àdduna.
Déedéet kay.
Billaahi wallaahi.
Moo tax Balla Gaye 2 bu mu la waree ndomb.
Dama laa takk sama bët nii barke ma entraînement takk sama bët.
Waaw.
Ñu bëri nit ñi leen daan barke Alxuraan karim yàlla kaa damay wax.
Déedéet kay.
Man comment naa daan si làmb wér sama àdduna. Mais lépp yàlla suñu borom la.
Voilà.
Kenn suñu borom la.
Ba léegi Balla Gaye wër la ndomb.
Wër ma ndomb jéem lu ne.
Jéem lu ne.
Mën na si man dara. Léegi ma ko bàyyi bi jël sama tànk pour jëm maa ko sulu.
Waaw.
Ma daw wëq ba tànk ba wër ko ba jaaraat sa xataan ba.
Déedéet kay.
Wër ko ndomb.
Waaw.
Ci ay seconde ma téye loxo bi fii. Jël sama loxo fii.
Waaw.
Ba si la woon fii lay dem ma. Si kala ba doo laa ko rox mu tëdd. Balla Gaye ñaa jël laa daan suba daa ñu ko teg ans bi gars yi bañ.
Waaw, dëgg la.
Ma jël tànk loxo bi fii. Fii laa téye fii. Jël sama dugal ko si bu xataan ba mu tëdd mu dëpp.
Mu dëgg.
Laamuñu ko sama laa suuf, laamuñu ko sama laa suuf, laamuñu ko sama laa suuf. Sikkin beeg jë beeg lépp laa suuf. Maa ngi moom nag tension wacca soo ci sama place bi ma daanu.
Mais xam nga ne combat boobu tension rek la woon ba bu muy jeex.
Mais sono maa ko xam nga tax.
Waaw.
Man Balla Gaye mi vraiment man maa ngi moom.
Waaw.
Fu ne ma xóor di wax. Man leen Balla Gaye ndaanaan la de, mais xam naa maa ko man.
Xam nga yaa ko mën.
Xam naa ne kii maa ko man, waaye xaw ma na mais maa ko man.
Est-ce que yaa ngi fàttali kuñ tëggoon combat bi?
Ndeysaan, waa ju baax Babacar.
Babacar Seck.
Man dama koy gis sax, dama naa bi si place ñu ma nekk.
Ndeysaan.
Mais grand jantal grand xam dama ne jantal grand day tëgg pee nootul te loolu laa toll si nit.
Dëgg la, ndeysaan.
Nga làmb ji. Moo gën a yàq. Te gars yi tëgg pee du nootul.
Dëgg la.
Loolu moo yàq làmb, moo tax mbëri bëri na champion. Mais da day tëgg nootul nii. Kon ñu bëri na champion.
Dëgg la.
Barke Mouhamed.
Waaw, dëgg
Man lu ma gën a rey si àdduna mooy làmb, man promoteur yi ma gën a rey.
Victoire boobu lu mu defoon si yow jamono jooju?
Barke Mouhamed, xam nga dox si man dara.
Ah.
Xam naa ne maa ko man moo tax man xanaa ñu bëri xam naa ne dama koy daan.
Nga danga koy daan.
Man xam nga yaa xam def naa dara, man ma nekk roi des arènes. Fu la xam def naa dara, mais fekk nekk moom roi des arènes. Loolu mooy mën a bëgg dëgg si làmb, mais ku ma daan si làmb dama naan war naa laa ma daan man.
Dëgg la. Nga jóg jour boobu génn caaro yëpp génn.
Waaw.
Ñëpp màbb.
Mais walla ma koy daan, xam naa maa ko man, man loolu bettu ma quoi maanaam. Xam nga lu la bettul. Du la bett. Man bettu ma loolu. Même deuxième combat maa ko man sama diggante yàlla. Deuxième combat lu ma rey mooy sama ngemba dañ rek moo ma rey.
Waaw waay.
Oh, su ngemba dañoon du ma daan.
Dëgg la.
Ndax ma jàppati nii am ko sama daan nii jàppati nii rek. Mante ne.
Foofu la sa carrière commencé wàcc.
Mais Sant yàlla.
Dëgg la.
Xam nga tax. Yàllaa fi ne.
Dëgg la.
18 victoire am, 18 victoire, 18.
Waaw.
6 défaites. Sama carrière wàccuwul de, gars yi ñoo ma wàccee waaye wàccu ma.
Wàcc la.
Te yàlla ma yëgal nit. Ndax man ñu ma ëpp defet ñoo ne si làmb ji, ñu ngi leen di fay million. Loolu duñ ci wax.
Duñ si wax.
Six défaites la am, six défaites, six défaites. Mbër yi coow fii ñi amee ay 11 défaites, ñi 10 défaites. Ñi Balla Gaye benn défaite laa ko bëlee. Balla Gaye am na cinq défaites, moom six.
Te gëj ngaa bëre.
Làmb ji amul jaaru yoon. Waaye yàllaa fi ne, man deux waa laa gëm.
Jërëjëf.
Bëre ak liggéey.
Dëgg la.
Soo bëree baax na, soo bëree damay liggéey.
Dëgg la.
Loolu laa gëm.
Mais ñoo ngi lay séntu États-Unis temps yi, loolu yaa ngi koy waajal.
Ñu ngi koy waajal bu baax.
Ndeysaan.
Soobu yàlla dama préparé ji.
Ay Issa Pouye, yow xam nga ne boo duggee États-Unis ba ñëw gars yi duñ la xàmmee.
Su ñëwaatee ñu xam lépp dëgg la. Non, man gars yi maa Man damaa na teral bu ko ma gars yi quoi.
Yow américain nga. Dëgg la.
Naan ma dara.
Dëgg la.
Barke Mouhamed.
Xanaa moo gën moo la fa nar a invité. Moo la fa invité.
Non, dëgg ma la. Waaw, dëgg ma la, su ma jigéen ñi mën naa kaa daw àgg, barke Mouhamed. Caar gi ma jigéen mën naa kaa daw àgg. Man naturel laa yar.
Ma ne moo gën moo la invité États-Unis.
Waaw, non, dëgg ma la. Dama na pour préparer entraîné ji.
Waaw.
Loolu moo fa yóbbu.
Moo la fa yóbbu.
Waaw, mais yow da lay ñaanal yàlla, yow nit ku baax nga rek. Yàgg yàgg si làmb ji nga. Yàqoo defar ngay def.
Jërëjëf. Merci.
Waaw. Kii maanaam journaliste bi dafa war a roy si moom.
Dëgg la, jërëjëf.
Comme dégg micro comme taxaw di nga ko wuyu.
Dëgg la, jërëjëf.
Parce que ñëpp la yemale.
Dëgg la.
Amu kii par rapport loo kenn déggu ci dara.
Bi mu lay tuddee la Caïman de sa Thiaroye sur Mer, loolu lu mu defoon si yow?
Waaw, parce que dama ko liggéey moo tax.
Mu ngi liggéey.
Man dëgg man su ma daa ngem, su ma xasee ma tekk ngem dama naan gars yi su ma jàppee waaj ma ngeen di jug ñibbi.
Est-ce que xam nga lu tax ma tuddee woon la la Caïman?
Waaw, xam naa.
Dama la xool nga duróog jasit.
Te ku ma jàpp
Ma ne waa ji kii jasit rek la, mu tuddee ko lay Caïman de Thiaroye sur Mer.
Mu ngoog.
Ndeysaan.
Mais daal ñun daal ñu si entraînement di gërëm sama grand frère Amar Sène. Ak sama waa kër yëpp. Ak sama famille. Babacar, Alaaji sama rakk, Baara, Cobra, ñi may jàppale ñëpp ak équipe Thiaroye yëpp. Képp ku may jàppale maa ngi gërëm te Père Modou Khoule ak Baye Dieng sama gaayen. Yaa ngi dégg, ñi may jàppale ñëpp maa leen di gërëm.
Jërëjëf.
Ku lim jum.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci Issa.
Jaajëf.
Ñi wax ne dañ la yàq mystiquement, Issa.
Waa deuxième partie interview bi, ñu ngi toog ak toujours ak Issa Pouye. Issa Pouye nag, mënuma la bàyyi te doo ma nettali yow mi mbër mi njëkk daan Balla Gaye 2.
Waaw.
Loolu il faut nga ñu ngeen bëre ñaari yoon. Première fois nga njëkk ko déggal muñal. Loolu nan la amee, fan la amee woon, ki ko tëggoon, nan la amee Iba Mar Diop?
Waaw. Bas moo ko tëggoon.
Waaw.
Ñaan jàmm bu baax.
Ndeysaan Babacar.
Waaw. Ñu promoteur moo neex, xam nga dafa neex mooy.
Waaw.
Nga tëgg neutre. Man loolu promoteur, mais promoteur nga tëgg neutre quoi.
Tëgg neutre.
Billaahi wallaahi, maa ngi gën ci Yàlla, maa ngi ba na mbërëm suñ demee nekk champion. Promoteur tax, mais du ñoom.
Dëgg la.
Ñoom promoteur ñoo bokk, ñoo ko séddoo. Te Balla Gaye bay bëre maa moom, maa ngi ko ñaanal Yàlla ko Yàlla jàppale. Jàppale borom jullit. Nit ku baax la. De cadre làmb nag, cadre làmb la.
Waaw.
Ñun moom il faut sànnante xeer, loolu mënta ñàkk, ndax moom ko daan dalay sànni xeer. Kon loolu mënta ñàkk ci làmb, ñu ne sànnante xeer, ñu mbëri. Ñu ay noonu quoi. Waaw, ñu ay éliminé quoi, mais làmb moom il faut ñu wax, ku ne wax sa morom li nga xalaat.
Dëgg la.
Balla Gaye bi ñuy bëre, ñu bëre combat.
Waaw.
Man avant ñu bëre, Balla Gaye dafa bëre sama benn xarit Tapha Tine mbapat.
Waaw.
Ñu bëri ñëw moo waaye tolloog 30 minutes xaw ma 20 minutes, gaa mi ñëw ne woon génne na bi ma Balla Gaye ñëw bëre fee final, ab demi final xaw ma daal. Tapha Tine. Mais bëri na bëri miti mooy soog a daan. Mu nekk ah kon kooku maa ko mën. Kooku mu doon bëre di taw ak moom. Kooku su ma ko jàppee maa moom baata dootu lay dog.
Du doy.
Non, non, man ne kon ah ne kon Balla Gaye maa ko mën. Waaw.
Dëgg la.
Si Yàlla dogal ñu bëre ba daan ka.
Ngeen bëre, promoteur Babacar tëgg combat bi.
Waaw.
Ngeen bëri Iba Mar Diop. Mën nga ñu delluwaatal tuuti ci combat boobu?
Combat bi dama gën ni ma xam nga tax avant ma dem laa xam naa ma victoire laay am kàttanu borom. Fu ma ko teg mooy si mën a bëre.
Waaw.
Parce que bëri naa koo xam ne moom ko muy bëre moom kooku su ma neexee du ma daan.
Waaw.
Léegi moom itam rek mënut a daan kooku.
Waaw.
Temps mu jël si kooku man du ma ko am si kooku.
Dëgg la.
Ma gën ni maa ko man.
Mais ci biir combat bi Balla Gaye jekku na la fu sori.
Waaw, xam nga maanaam doo mën a bëre.
Waaw.
Yow du da nga mën, man nit du ma tiit fenn àgg fenn may tiit. Fu ma nit day mel ni àgg fenn nga tiit rek fu ma mënoo bëre.
Dëgg la.
Waaw. Parce que soo mënee bëre moom mën ngaa bëre. Parce que Balla Gaye bi muy bëre may wër ndomb sax, wër ndomb la ko waral mooy.
Waaw.
Liggéey ko de, maa ko daan plaqué pour mu daanu.
Waaw.
Ma glissé.
Nga glissé.
Loolu war a wër ndomb bi moom. Wër ndomb bu ma àgg foofu loolu ko waral.
Looloo ko waral.
Waaw.
Nga génn si.
Ma génn si.
Waaw.
Mais deuxième combat bi.
Non, bi nga génnee si wër ndomb bi eggale. Làmb ji laa bëgg nga tojal ñu ko.
Dama génn, dama doon jéem busulu quoi.
Waaw.
Pour jéem a busulu moom dëpp ma.
Waaw.
Ma yot tànk gauche ba. Seet na ko. Ba ko seet na si laa téye poignée bi fii.
Waaw.
Jël sama bopp, sama loxo, sama bopp bi dugal ko si poqataan mu xëcc.
Nga xëcc ko.
Mu dëpp.
Mu dëpp.
Loolu kale la quoi, kale boobu kooku rof moom lay def farfos. Kale woon am na ko kale nag.
Waaw.
Kale pour nit da la kaa def. Ma fekk sama mbokki mbëri.
Dëgg la.
Nit si tee si la bëgg kaa def. Doo wàccee nii, da defee sa poids nii. Tànk loxo bi nii. Du la ko mën a def. Mais doo tàllee nii moom la koy day dugg.
Dëgg la.
Doo defee nii day am appui dugg.
Dëgg la.
Loolu mooy contre kale bi.
Mooy ko jamono yooyu Balla Gaye toog si ay victoire yu bëri, nga njëkk koo daan, mu njëkk dégg muñal, mu àndoon ak papam Double Less, loolu lan la la def si yow si sa carrière?
Man foog naa du ma daan si làmb problème ba ma daane Balla Gaye.
Waaw.
Man naa daan kenn ku du Balla Gaye sax. Man xool dafa ma am ba lii dama koy xalaat man. Man ku ma
Bi nga daanee Balla Gaye.
Dama la man. Ku ma woon naa daanu man ma wedd ko sama àdduna ku mu leer.
Ku la waxoon ne di nga daanu si suuf.
Waaw, nit man damaa daan man ma weddi ko. Ndax lan? Ki te ma ko si gàllaaj ci mën a bëri ak doole.
Ak doole.
Mais nag Yàlla mooy mu tax lu ko neex. Suñu borom moo fi ne.
Waaw.
Mooy mais mooy xañ man moom sant naa Yàlla.
Léegi la victoire boobu lu mu la def?
Victoire boobu mais man xam nga tax ma maanaam daf ma dara.
Waaw.
Dama gën ni maa ko man. Parce que xam Wallaahi ñu ñu bëri xam naa ne koy daan parce que la bett moo lay man, mais loo xam bett la ma xam naa ne dama koy daan kay loolu garaawul.
nga gëmoon ne yaa mën Balla. Garaawul. Après quelques années plus tard ngeen bëriwaat seen revanche, moom mu jël victoire sa kaw.
Waaw.
Loolu défaite boobu nan la
Défaite boobu xam nga défaite boobu.
Nettali ñu si tuuti.
Défaite boobu damaa métti quoi.
Daf la metti.
Waaw. Xam nga tax daan naa xam ne man daan ma daan damaa métti ba tey jii parce que benn premièrement waru ma ko woon a jël.
Waaw.
Mais gars yi dama pièce pièce ba ma jël combat bi.
Ñu piège.
Waaw, ba ma jël combat bi sax bu ñu toog ma wax ma combat ne bëre ma ak moom. Ñi may pièce, ñi may pièce ma jël combat bi.
Waaw.
Mais làmb li ne kenn nga mën a wax li ne ci làmb da ko waxee àdduna tukki.
Dañ laa piège ko ba nga jël Balla Gaye.
Dama ne ci làmb ji làmb la kenn mënu kaa wax.
Kenn mënu kaa wax.
Kenn.
Mais di ko wax tey de.
Soo ko waxee nit ñi xam li ñuy wax. Ah. Dañuy dara suñu gémmiñ, li ne ci làmb ji kenn nga mën a wax.
Mais il faut nga wax ko de, lu tax ñu piège la? Kan moo la piège?
Non, loolu moom su déggee li wax ji nga xam ne xam nga am loo xam ne jarul loolu kon weesu na doo ci nekk débat quoi, mais man la ma ne làmb ji. Si nga tegoon si yoon.
Doo bëre woon ak moom période boobu.
Dama làmb ji si nga tegoon si yoon.
Waaw.
Kaw mbër ma féetoo ko doo ma féete ko man. Mbër ma gën a yéeg doo ma yéeg dama gën a yéeg.
Waaye léegi défaite boobu nan la la Balla daanee combat boobu?
Balla danoo bëre.
Waaw.
Ñi daw ma daw songa.
Waaw.
Ñi xeex.
Ñaan xandaalu sama ngemb dañ mu téye ko.
Mu téye ngemb li.
Looloo tax war si am, mais si ngemb dañoo moom du ma daan si àdduna. Mais nag Yàlla ci la neen xañ daa fi muy jaral la.
Dëgg la.
Mais sama ngemb li dañ. Moo doon mu daan ma. Mais si ngemb dañoo ñu jàppante nii maa moom nii rek. Non, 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 moom mu ma xëy moom.
Mun na la see daan.
Jàppoo nii rek. Ni maa nit. Xam-xam boo ni man li ngay xalaat xam naa ko.
Dëgg la.
Mais Yàlla nga dal bi jig moom it, moom it wax dëgg Yàlla borom baax la, baal la.
Waaw.
Ñu nii mbër yëpp fii, ñëpp mbër yëpp ay borom baax na.
Borom baax.
Man ñëpp laa yéene jàmm.
Dëgg la.
Waaye nag
ñu ñëw tuuti sa diggante ak Modou Lo. Modou Lo bëri ngeen.
Waaw, Modou Lo bëri woon.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Modou Lo tamit. Man dama naa combat bi une minute lay am ma daan ko, loolu la nga wax.
Da nga naan une minute.
Laa koy daan. Billaahi wallaahi, te noonu la woon demee si yoon.
Lu tax demeewul noonu?
Te demeewul xaw ma sax.
Combat bi xanaa fonctionné wul, say cër fonctionné wul.
Non, dama la combat bi une minute la woon doon, une minute.
Combat bi Waaw.
parce que moo ni bëre. Bëgg day maam ma ñëw.
Waaw.
Si maam ma ñëw da nekk bërikat. Am day jeex.
Day jeex.
Mais dama tax lépp quoi, mais sant Yàlla daal.
Sant Yàlla.
Wax dëgg Yàlla sama waay la. Nit ku baax la moom it, Yàlla na Yàlla jàppale, jàppale mboolum jullit yëpp. Jàppale mbër yëpp.
Nga jël Défaite contre Zos, nga daanoon ko Alassane Djigo.
Waaw, Zos.
Zos, sa diggante ak Zos.
Zos moom.
Ngeen bëri ñaari yoon de.
Waaw, un un, mais keroog maa fekk làmb di ko nuyu moom it.
Waaw.
Maa ngi koy fekk làmb dina ko Zos jël avance, mais nungu maa wuyu sax.
Nangu laa wuyu.
Man lu ma jaaxal man.
Waaw.
Wala tax man mbër ma maamee rawaan, mbër nu ñu maamee rawaan mooy sama problème quoi man. Alaaji mbër léegi te dañ leen am fit léegi, ana seen fit ñoom?
Jaaxal na ma.
Fit ku am dëgg ma may revanche, mais ragal du may revanche. Man ki musuma may revanche.
Mais sa combat ak Zos boobu nga jël défaite, loolu lan
Combat boobu préparé ma ko 10 jours la ma ko jox.
10 jours.
Waaw. Te boobu la fekk na bi tëj entraînement ma jël ko.
Nga jël ko.
Waaw, mais maa def erreur, war ma jël combat boobu, combat maa yàq sama bopp, war ma koo jël. Ndax combat boobu 10 jours la, combat bu yàqu la abar ñu jox ma ko. 10 jours.
10 jours.
War ma koo jël man, combat boobu maa ko jël sama bopp, mais war ma koo jël, dama def erreur.
Su ma la waxee Issa Pouye doo daanu daaneel, loolu lan lay fan la lay yóbbu?
Waaw, Bécaye Mbaye.
Ndeysaan.
Maa Modou Lo.
Yow Modou Lo.
Waaw, mais ma koy xëcc nii.
Waaw.
Ma koy jéem a jàllale. Waaw, mais làmb noonu la quoi.
Boo déggee reportage boobu, Issa Pouye doo daanu daaneel, lan la lay def?
Waaw, damay xam ne àdduna noonu la. Fii nit ñi ànduñoo kenn. Fii daan rek.
Dëgg la.
Ñu nuy Père Bécaye bu baax, nit ñi moom.
Waaw.
Day daan moom ñu ne yaa fi ne. Ay soo daanoo. Ñi xamoo dara, mënoo dara.
Dëgg la.
Ndax fii ku way daanu bul bëre.
Mais
Ndax xam naa ne Modou daanu na.
Waaw.
Balla daanu na, Yékini daanu na. Fii ku way daanu na, fii am mënu daanu amu fi.
Dëgg la.
Waaw.
Sa carrière jékki-jékki wu nekk au sommet ba si jàkk yi rek wàcc. Lan la, lan la Issa, est-ce que mën nga ñu si yow mën nga ñu wax lan la, lan la, qu'est-ce qu'il y a?
Borom bi la.
Borom bi la.
Gii ma ko kenn. Kenn dox ma ko yaakaar ma dara, yaa ngi na sa bopp.
Dëgg la.
Man lu ma dal Yàlla la.
Li la dal Yàlla la.
Su amee Yàlla la. Su ma ñàkkee Yàlla la.
Wallaahi.
Sant naa Yàlla bu baax. Maa ngi lekk, maa ngi naan. Di nuyu tam fi ma ni sama grand frère.
Mais loolu dinañ si àgg.
Père Xulle. Waaw, tamit am na tamit am ni ko fu mu nekk am ñu nekk.
Waaw, léegi yow nga ne lépp lu dal Yàlla. Mais est-ce que yow bàyyi woo entraînement ni yow da yow ku ñeme woon entraînement.
Voilà, mais
ku ñeme woon coono nga. Est-ce que yaa bàyyi loolu ba loolu ñëw?
Non, non. Xam nga liggéey boo gis, da fekk ñu jox la ci àqam nga mën seere sa bopp. Man ma maa ne ci géej gi di entraîné guddeeg bëccëg te amoo combat, xalaatuma ko sax. Du ko def, xam nga tax?
Waaw.
Parce que su dara man daa am ma war man. Yow tey jii yow, fu nga ñëw film man day fekk nga ma jox la pour faveur. Mais mënoo ko, doo ko def.
Déedéet.
Kii dem di liggéey entreprise day dem ci jikko mu liggéey.
Dëgg.
Fii dama làmb léegi. Waa làmb si la neexoon promoteur si neexoon suba suba ma nekkaat au top.
Dëgg la.
Seen neexoon ma nekkaat suba au top. Seen neexoon xale bu ndaw laa. Mais
Kon découragement moo la jàpp.
man Découragement sax.
Non, si wàllu entraînement da ngay entraîné te doo bëri, loolu laa.
Waaw, côté boobu maanaam. Maanaam liggéey dafa am laaj. Kan la entraînement dafa métti.
Dëgg la.
Entraînement du caaxaan.
Wallaahi.
Da ngay dog, da ngay feebar. Moo nga see dog dee si léegi, entraînement dafa métti, nekkul lu mu yomb.
Dëgg la.
Waaw, yaa nga suuf loo xam ne ma nga see dara fekk foofa ma nga see dee. Ñu xam ne ni entraînement bu baax. Wala agim ñii te jël poids yëpp ko wàññi lu ko nii nii suñu yaram. Di fa la seen moom.
Waaw.
Yaa ngi dégg foo baabu noonu da nga sa kër yàqu.
Dëgg la.
Ngay def lu métti, da nga war a jël say garab. Di lekk-lekk bu baax. Ah.
Dëgg la.
Sa xel dal.
Sa xel dal.
Te loolu lu koy def mooy xaalis moo koy def.
Waaw. Xaalis la koy def.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Dëgg la.
Su fekkee da ngay bëre li woon, da ngay bëre, da ngay mën a def loolu, da ngay mën a def bopp xam ni nga am combat léegi.
Dëgg la.
Mais yaa ngi def bopp, jël sa xaalis def si yow, di financé, dem salle, di fay salle, ah, di jël oto bi ngay jël sol gasoil yooyu te amoo combat yëpp. Yow daal fenn maa ni nga financé bopp la, doo ko yoon di nga financé boppam ay 600 000 na nga wala mu ëpp ko.
Dëgg la.
Sa yaram li ngay financé lépp doo xoolee.
Dëgg la.
Dama doon entraîné ñëw topp ceeb bi di ma mënoo ko.
Déedéet.
Lekk baax ngay lekk.
Lekk bu baax.
Waaw.
Te doo si fruit yi.
Waaw, lekk yàpp, di naan meew, di naan boisson. Yaa ngi dégg, di dallu, di récupérer, yooyu yëpp xaalis kay loolu nag xam daal koy man xaalis kay def.
Dëgg la.
Sport xaalis moo koy def.
Sport xaalis koy def.
Waaw, si xaalis maa ngi ni nga si war dëgg doo ko def.
Lamb gañe nga si xaalis sa carrière?
Sant naa Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla moom sant naa Yàlla. Sant moom day ba am fa nga dëkk rek.
Waaw.
Leen la am bénéfice la. Yaa ngi dégg. Sant na Yàlla bu baax. Même suñu lamb ñu sant Yàlla fu mu toll ñun, xam nga tax? Ndax ñun danoo doylu. Xam nga doylu mooy lan?
Waaw.
Lépp lu Yàlla may nga doyloo ko.
Dëgg la.
Ah, loolu da laa xam ne àdduna.
Yaa ngi investir si li nga doon gagné si ay cachet, yaa ngi doon investir.
Bu baax, yaa ngi dégg. Maanaam sant Yàlla kay fa la moo ëmb lépp.
Moo ëmb lépp.
Moo ëmb lépp, maanaam ñu ngi sant Yàlla. Te ñu toog ñu liggéey ñun.
Dëgg la.
Man nekk mbër moo xam ne damay toog di xaar combat rek wala toog di yaakaar nit ñi rek, non non, damay liggéey. Si nii ki ma ne Père Khoule.
Waaw.
Yaa ngi dégg, damay liggéey ak moom. Maanaam ñi may liggéeyal daal bëri na.
Bëri na.
Nii ci man Ablaye Niang tamit ma liggéey ak moom, ci man tamit maa ngi siyaare Baye Abdou, Papa Niang. Di nuyu suñu soxna si baax si Dior.
Dior.
Muy nit ku baax. Yaa ngi dégg, nuyu tam soxna Baye Abdou bi. Ak Cheikh.
Waaw.
Ak Baye Laay. Nuyu gars yëpp daal ak Alaaji sama waa ji. Waaw, di siyaare ñëpp. Waaw.
Balla Gaye 2 Boy Niang, nan nga jàngatee defetu Balla Gaye 2?
Ah, man na wax dëgg Yàlla, gars yi xas na ma ci, wax na ma lu ne.
Lan lañ la wax?
Damaa laaj ci combat Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Que ñun ay mbër noonu, am nañu droit wax suñu xalaat.
Non, am nga droit yooyu.
Waaw, mais Sénégal moom ñaare noonu nangoo dégg, am na ñoo xam ne nangoo dégg seen noppi, nangoo dégg dëgg. Xam nga ni ko dëgg, man Yàlla xam ne Boy Niang Balla Gaye, lu ma xalaat, lu ma xalaat laay wax, am naa droit ne mbër laa.
Lan nga xalaatoon?
Damaa laaj ci combat bi.
Waaw.
Ñu ni combat man leen Balla Gaye, gars yi damaa laaj ne combat Balla Gaye, lu tax Balla Gaye signature bi ñëwul yëngal. Ah, man leen Balla Gaye moo gën moom si boppam mu man leen noonu def lan noonu def mag ñi la xale yi doon def.
Dëgg la.
Gars yi ni ma wax loolu parce que man leen moo gën xam boppam moom mooy kan. Parce que nit ku ne kuy xam sa bopp. Nit ñi su ne yaay diw, yaay diw, da wéetee xam nga sa bopp.
Xam nga sa bopp.
Waaw, Balla Gaye champion la, xamoon Balla Gaye ak léegi. Ku naa feexul xam ne changé na.
Changé na.
Waaw, Balla Gaye champion la, donc kenn nungul. Champion la, Balla Gaye amul lu ma koy soxore.
Waaw.
Su dee bëri daan na ma, daan naa ko. Yaa ngi dégg, kon la laa koy soxore?
Déedéet, gisuma ko.
Su ma ko. Yaa ngi dégg, mais nit ki Yàlla même dafa able. Combat bu Boy Niang, Boy Niang moo ëpp atu pour daan.
Moo ëppoon atu.
Pour daan.
Dëgg la.
Ci côté yëpp, plan yëpp nga xam ne kii moo ëpp atu pour daan. Xala Balla Gaye fa àgg Boy Niang. Fu baax la àgg de, macha Allah. Xam nga àgg fu baax la àgg.
Waaw.
Mais ba nga xam ne làmb ji làmb Boy Niang la. Mbër day toll guddi yoo xam ne ay guddeem lay doon.
Guddeem lay doon.
Balla Gaye doon guddi yoo xam ne kon man Balla Gaye Yékini, Balla Gaye combat Yékini. Man xoolal kenn, mais ba ma gars yi laajee sama benn gars, dama ko ne combat Balla Gaye day daan Yékini.
Day daan Yékini.
Waaw, Njaga ba ma laajee ma ko ni entraînement Balla Gaye laa ma woon ci programme, ma ne ko ah, Balla Gaye day daan Yékini quoi.
Day daan Yékini.
Parce que loolu ma teg mooy xam naa ne kii moo gën a nekk dynamique victoire.
Balla Gaye ni nga ko gisee mën na ñëwaat au sommet comme ni mu nekkee woon?
Ah, mais xam nga àddina moom. Fii nit ñi nan bàyyi ku daan ñu ni jeexal nga. Nan bàyyi loolu soo ko moo jeexal ku faatu. Yaa ngi dégg, war ko feebar xam ne mënatoo dara. Mais Balla Gaye xale bu ndaw la, ci entraîné day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, di ñaan tamit sama gars yi am combat ci ma ni.
Moom digganteem ak Eumeu Sène lan nga si gis?
Waaw.
Balla Eumeu Sène.
Ah, dina entraîné de.
Dina entraîné.
Waaw, dina entraîné bu baax a baax.
Pour mu daan Eumeu Sène?
Non, du yomb de. Te xam naa ni combat boobu daal dafa yéeme quoi.
Nan la yéemee?
Yéeme na de.
Nan la yéemee, Issa?
Ah, Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon.
Waaw.
Nga bu Eumeu Sène dañoo daan Balla Gaye ñetti yoon, Balla Gaye du nangu loolu. Ah, man dara. Ah, man ku may revanche, man ma may revanche, man damaa waaru man. Man nga.
Léegi nga ne Balla warul nangu loolu. Eumeu Sène daan ko ñetti yoon.
Du yoon. Waaye yow loolu mooy lan? Ñetti yoon daa maa nekk, loolu du yoon.
Loolu boo loolu nan la Balla mën a def ba génn si loolu?
Ah, moom xam na lu mu war a def, moo gëm jëmm la, champion la.
Champion la.
Waaw, li maa ko jàng war a def, xam lu war a def ko moom mën naa bàyyi làmb. Balla xam fu mu war a jaar moom. Benn premièrement, su fekkente ni moom dafa wérul, na bàyyi ba wér, loolu laa koy digal. Parce que nan làmb nan bàyyi ku daanu ñu ne waa daa feebaroon wérul, nan bàyyi loolu.
Dëgg la.
Parce que man Yàlla xam na ni. Billaahi wallaahi, bëri naa combat yi ma bëri daan man, yoo xam ne damaa daan man. Ba mel ne bëri ma wéruma. Bëri ma daanu ma xam naa ne wéruma mais daanu. Mais tamit mosuma taxaw di ko wax ci àdduna. Ay damaa feebaroon nag. Damaa léeg non non, doo feebaree da ngeen toog ba wér.
Ba wër.
Loolu mooy yoon.
Mooy yoon.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Li Modou Lo retouram, ñu ngi retouram, yow koo gisal si yoonam comme que Ama Baldé blessé na?
Waaw, Modou Lo ñu mën a bëri bëri na.
Comme kan?
Moom boo ñaa ngi fi.
Boy Niang.
Ama Baldé day wér.
Waaw, day wër.
Mais man si yoon Modou dafa signé Ama, man mu jëloon Ama pare.
Moo gënoon quoi, c'est cadre làmb lay wax.
Si cadre làmb.
Waaw. Yaa ngi dégg? Moom dafa signé Ama. Na bàyyi ba génn ci Ama. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu mooy yoon quoi.
Pour yow warul signé beneen contrat bu dul Ama?
Ah, man ndox si da man boog man.
Waaw, loolu laay wax.
Si da man boog man.
Waaw.
Damay offensé boobu moom dama côté.
Waaw.
Soo xool xool gëstu leneen.
Yow Loolu nga gis, loolu mooy normal.
loolu moo gën. Loolu mooy logique te mooy normal. Ndax Ama daa ñaan Yàlla wér.
Mais est-ce que Modou Lo mën na toog di xaar loolu?
Ah, loolu nag mooy problème bi nag. Mais da fekkee dama taxaar loolu moom mooy xool ak arrangé rek.
Mooy xool li ko arrangé.
Waaw, mais xam naa Waaw, Boy Niang moom loolu moom la rek.
Boy Niang arrangé na ko.
Xam nga tey jii maanaam man moom am na ko tamit du ma si mën a wax.
Waaw.
Parce que moom day bëre, Ama day bëre.
Waaw.
Si ku ne yaa xam la arrangé.
Dëgg la.
Waaw.
Combat boobu noo ko gisee?
Combat?
Ah, Ama Baldé moom, Boy Niang ak Modou Lo.
Waaw, combat bu neex lay doon. Waaw, combat bu neex lay doon. Ñaar champion noonu.
Ñaari champion lañu. Dëgg la. Tapha Tine, Bombardier.
Combat bu neex lay doon. Bombardier si ñëwee bëre, mën na am chance.
Waaw.
Si ñëwee xeex nag, am na ko mitti.
Dëgg la. Bëri nga ak Tapha Tine de.
Lamb laa lay wax. Bombardier si ñëwee ba Tapha Tine, mën na am chance.
Waaw.
Mais si ñëwee indi xeex nag moom, kon moom bu gën a bëre, bu gën a Tapha Tine.
Kon yow combat bi mbapat nga gisal Bombardier?
Moo gën si moom.
Moo gën si moom. Xeex bi baaxul si moom.
Non, non.
Yow laalee nga ak Tapha Tine de.
Waaw.
Combat bu neex.
Waaw. Ah, mais gars yi ñooñu man c'est que maanaam Sénégal dañuy fàtte quoi.
Wallaahi.
Mais man xam nga mooy problème bi, dama naan nit ñi xam nga yaakaar, xam nga yaay kan, loolu mooy am solo.
Dëgg la.
Na nit xam sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Man xam naa may kan bu baax.
Yow xam nga yaay kan.
Te am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne may kan.
Ndeysaan.
Am na mbër yoo xam ne xam naa ko Issa. Wax ci loolu la quoi, nit ñi moom ku ne. Su ne laa yow la, yow la, yow doo wéetee, xam nga kii mooy kan.
Ndeysaan.
Fii ku ne xam ku la man.
Sa Thiès, Reug Reug, seen mbër mi war a jëm ci combat
di ñaanal, di ni rëkk.
Waaw.
Di ñaanal jàmm, ñaanal Sa Thiès jàmm, ñëpp seen rakk nan. Parce que ñee ñoo bokk Sénégal. Mais maa ñaanal Reug Reug.
Waaw.
Yàlla na daan Sa Thiès jël bu rëy, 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 rëy.
Yàlla
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na daan Sa Thiès jël bu rëy, maa ko ñaan Yàlla man. Ñaanal ba, ñaanal ba ñoo tam Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mu daan waa jël bu rëy, te ñaanal Ama Dem tam mu daan waa jël bu rëy ak Pape sama rakk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Combat bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mbëri Thiaroye yëpp. Yaa ngi dégg? Sa Thiès ak Boy Lo ñëpp ak Mbodj, Gérard, Ablaye, Pape, ñi am combat ba ci Bas, Bas tam combat bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñun ñëpp fi am combat daal, ñi am combat Yàlla na Yàlla may ndam. Ndax ragal pay day xañe wërsëg, ñun Thiaroye nañ am. Yaa ngi dégg? Sa Thiès nit ku baax la.
Waaw.
Rakk la, mais nag ñun Thiaroye nañ am.
Thiaroye nga am.
Man grand Thiaroye si bëri sama laay fa rox sama laa ak nit. Su ma sañoon Reug Reug dóor ko mu daanu sax ma laa leneen.
Boo sañoon Reug Reug mu dóor ko mu daanu.
Waaw. Ndax ñu Waaw, mu gën a gaaw, mu gën a gaawee rek.
Ngeen jóge foofu dem ñibbi.
Yàlla ko suñu borom may.
Suñu borom.
Waaw, ndax di nuyu sama grand Xaadim Ndiaye.
Mais Sa Thiès dafa am naqar temps yi de, magam daanu mu ñëw.
Waaw, Xam nga àdduna moom.
mu daanu si kaw Reug Reug. Loolu est-ce que yéen a ngi koy sóoraale?
Bu baax, xam nga àdduna moom, làmb moom, noonu la bindoo quoi.
Waaw.
Ku bañ daanu bëre, Balla Gaye daan na fi ko ne. Nan bàyyi nit daanoo, nu ñu wax ka. Ñu Balla Gaye gën ñu ës, gën ës, gën ñu ës, te dana war daanu ñun.
Waaw.
Balla Gaye si bañ rafet benn moom ba ñaaga cent, gën ñoo bañ rafet. Rafet benn mbër bugg.
Dëgg la.
Mais nan bàyyi nit daanu, ñaan daa war a bàyyi làmb ak, nan bàyyi loolu. Balla Gaye champion la.
Waaw.
Daan na fi ko ne. Sénégal nan bàyyi baat boobu. Ku daan nag ñu ni daa màgget, wala daa war a bàyyi làmb. Noonu bàyyi loolu quoi.
Bàyyi loolu.
Balla Gaye def na fi lu nekk ci làmb.
Waaw.
Ah, daa tollagul fenn. Balla Gaye Eumeu Sène ko mag. Waaw. Te Eumeu Sène mu ngi toj.
Eumeu Sène ko mag.
Bombardier ko mag te mu ngi toj. Kon nan bàyyi Sénégal, doo toppee yow sa bopp ni sa expérience yow ñoo lay bàyyi loolu làmb yow.
Ñoo lay bàyyi loolu làmb.
Man ngeen nii, man ngeen nii. Sama làmb. Ma ngi dugg tàgguma ci kenn. Ba may toj làmb dëgg di mbapat.
Waaw.
Caari gi ma dëkk sax boobu xamuñu ma. May ubba la mbapat yi.
May ubba la mbapat.
Fu ne laa wax. Yaa ngi dégg? Boobu maa ngi bi moom laa la bindoo, booy séeréer laa la bindu, booy séeréer la ma daa wax.
Booy séeréer?
Waaw, man laa bindu boobu. Def si làmb lu ne. Yaa ngi dégg? Mun na ma bëree Grand Yoff.
Waaw.
Ibou Ndafa. Ma nga gis Ibou Ndafa.
Waaw, mu ngi fi.
Waaw, Yàlla ko Yàlla may wér bu baax. Mu ngi may dégg bu baax, fekkee mu may dégg. Mun na maa bëri Grand Yoff, daan fa ay mbër séeréer yi mën a bëri sax. Léegi ma bëri benn mbërum séeréer, gars yi xeex ma ne combat bi. Te ma xool ma, waa ji maa ko ànd, gars yi xeex ma ne yaa daanu. Ma gedd dem, génn, Ibou Ndafa moo ma topp. Billaahi, wallaahi, mu ngi may dégg moom.
Dëgg la.
La mu sedd baax, moo ma topp ne ma booy, yow foo dëkk? Man ko caay, mu doo ñëw sama écurie, ma ne ko non, man caay laa am. Man amul mbër moo façon écurie bu ne topp naa moo ñëw seen écurie. Ma ne caare, parce que nit ki sa deret nga am, sa dëkk. Munoo am lu gën a fort sa deret, sa dëkk.
Sa dëkk.
Waaw.
Wallaahi.
Ndax fii ku ne sa drapeau dëkk ngay siggil.
Moom ngay Bathie Seras dina day ñëwaat si làmb, bëgg retouram.
Waaw. Waaw, Bathie sama gaañ la, maa ngi koy nuyu bu baax.
Loolu lay wax si xam naa ne sa waay la.
Waaw, sama gaañ la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fa mu àgg àgg fa ko raw, champion la.
Waaw.
Foo gars yi bi rek moom. Bathie Seras jënkeer combat la. Ndax jën dafa daan, ndax Bathie Seras dafa daan papam.
Waaw.
Mais jën tamit na fu ni papam jël papam revanche.
Wallaahi.
Loolu làmb la.
Làmb la.
Waaw. Mais tam jën tamit suñu rakk ji baax la, mais fu ko nit ñi bëgg a yóbbu tam dafa àggul. Xam nga Sénégal, nan bàyyi nit daan benn champion rek.
Waaw.
Rek ñu bëgg la aj foo xam ne ay ajal la. Ndax jën doo xool kenn la gëj a bëre, loolu du yoon.
Yàgg na.
Même Modou Anta tamit kenn la gëj a bëre.
Yàgg na.
Yéen nan bàyyi yooyu quoi, loolu day yàq sa carrière. Doo daane benn mbër rek ni champion nga, ku jóg nga ne ngay taamu, du ma bëre, du ma bëre moom, da ngay dafay toog ba sa carrière yàqu.
Dëgg la.
Te heure boo toogee bëre yaa ngi perte. Man toog ma toog bëre ma neexuma, sama sañoon chaque dimanche ma bëre.
Chaque dimanche nga bëre.
Waaw, loolu moo lay may xaalis te mooy tax nga mën a am compétir. Gëj a bëre baaxul.
Baaxul.
Da ngay réer doo ñëwee.
Da ngay réer.
Waaw, baaxul quoi, vraiment.
Issa, kontaan naa.
Non, maa la gën a kontaan, di la ñaanal jàmm.
Le Caïman de Thiaroye-sur-Mer, bu ñu la ko tuddee, nan la yow da nga nduroo Caïman, lan la nu mu def si yow?
Waaw, loolu dafa nekk ci man.
Lay jasit nga.
Man dafa naa ngemb. Maa ngi nuyu sama entraîneur Pa Robert.
Waaw.
Muy nit ku baax, nit ku am kóor mi ak góor gu baax. Xam ne fàttewul démb. Dañuy Ibba bu baax. Ak Sidi Pin. Ñu ci entraîneur yu baax yi xam ne ñu ay góor noonu.
Waaw.
Xamuñ jàpp di baax. Maa ngi ko nuyu bu baax. Parce que am na ñoo xamante ni day neex entraîneur, am na entraîneur yoo xamante ni xam ne ànd nit succès rek.
Succès.
Ak xaalis. Su ko amatul la dañuy mbas. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te as góor day ànd la góor, góor moo neex àndal.
Dëgg la.
Parce que xaalis koy ànd di nga ko baax.
Le Caïman jasit bi.
Waaw, loolu.
Dafa nekk si yow.
Bien sûr. Man dama daa bëri mbapat nii, wóor na Rasulullah, gars yi naa bu mu la jàpp dawal, bu mu la jàpp.
Nga mel ni jasit.
Ay laa jàpp sax xoolal. Maanaam man danaa dugg ci mbapat. Sur place dama daan daan ba doyal. Parce que moo tax mooy si ñaari yoon fii la entraîné ma lay daan. Parce que bëri da nga kaa tarbiwu. Ñu nekk ñu mag, nekk ñu ay màgg bëri.
Yow bi mu la tuddee le Caïman de Thiaroye.
Mais loolu dama xam ne dama wuy sama tur. Ma ne ndaanaan nga, moo tax ma ne ndaanaan nga yow.
Te boo koy fecc ci suuf àgg suuf mel ni jasit.
Mu ngoog di nga mën la yow, maanaam da nga xam mbër, xam champion. Xam nga làmb yi neex may ko neex waxtaanal. Xam làmb yow, maanaam làmb yow kaamil nga si ndax doo ci gan. Xam nga champion bu baax, làmb ko mën la see nax.
Déedéet.
Kenn mën la see nax parce que doo ci gan quoi.
Mais Issa, est-ce que xam nga ne yow boo entraîné teguwaat training si da ngay ñëwaat téyaat làmb?
Man dama la, man dama naturel.
Gis naa loolu.
Yaa ngi dégg? Man dama naturel.
Waaw, gars yi joxal leen ma Issa.
Yaa ngi dégg?
Làmb combat waay.
Làmb dama la. Su ma amoon léegi combat nii, su ma si ko dama xàmmee.
Xam naa loolu.
Yàlla xam na loolu.
Ada Fass na ñëw.
Non, Fass.
Zarko na ñëw.
Ah, Fass yëpp naa leen de, Fass dama ñu ma daan.
Sokh na ñëw.
Fass seen revanche ba léegi mu ngi si man ma téye de.
La nga tee?
Seen revanche, seen ñetti revanche mu ngi si man ma téye Fass.
Balla Diouf moom bàyyi na làmb.
Waaw, Balla Diouf damaa gën a nuyu au passage di ko ñaanal jàmm.
Moussa Sow Bàyyi na làmb.
Waaw, ndeysaan, si grand bu baax, di ko ñaanal jàmm. Moom it nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan la.
Ah, ku baax. Ndeysaan.
Papa Sow tamit, Papa Sow tamit nit ku baax la.
Bàyyi na làmb.
Man Papa Sow bàyyi mu bàyyi noonu ma naqari.
Papa Sow bàyyi bi dafa gaaw.
Non, damaa naqari.
Ndeysaan.
Yàlla xam ne noonu man loolu damaa naqari quoi.
Dëgg la.
Papa waru woon bàyyi quoi, xam nga tax. Papa Sow defe na si làmb lu bëri. Ah, am na revanche yu mu war a bëri.
Wallaahi.
Yu mu war a maye. Yaa ngi dégg, man lu tax mu bàyyi man sama problème quoi, lu tax Papa Sow bàyyi moo peut-être moo xam quoi, man xaw ma nag. Ka ñaanal jàmm, ka ñaanal fa mu jigee, Yàlla na am lu gën loolu. Parce que nit ku baax la, kenn dégg ko ci dara.
Dëgg la.
Man ku ma jox respect la quoi.
Dëgg la.
Nii grand frère Ousa, père grand Ousa ku baax la moom it. Yaa ngi dégg, parce que àdduna amul solo quoi. Fi loolu si day jeex.
Day jeex. Titre roi des arènes dina dugg Caaroy.
Incha Allah rabbi.
Ku ko fi dugal?
Rek mën nga fi dugal.
Waaw.
Abane mën nga fi dugal. Man mi mën naa fi dugal, ku ne mën nga fi dugal, ku ne.
Ndeysaan.
Waaw, baax ñu mën nga fi dugal, ku ne mën nga fi dugal.
Dëgg looy tàggatoo, mon frère? Kontaan naa bu baax a baax.
Li may tàggatoo mooy Politiciens yi laa waxati rek.
Billaahi. Waxal.
Sama tàggatoo mooy lan? Politiciens yi da leen ñaan ngir Yàlla, suñu réew mi leen ñu ko taalal.
Issa, yaa ngi wax rek, xanaa daam loo gis ak loo gént?
Daa lu ma jënt. Billaahi.
Lan nga gént?
Lu ma jënt Sénégal baaxul de. Wallaahi azim, billaahi wallaahi, man dama waxoon quoi, lu ma gis Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, mais xam naa ni nan ñaan jàmm ci réew mi quoi, moo gën.
Lan nga gis?
Loolu la ko moom ma kaa wax sax, mais dama la réew mi na ci ñaan jàmm parce que
Issa, waxal pour nit ñi génnee ay sarax.
Lii ma gis nii baaxul.
Lan nga gént?
Nan def jàmm. Réew jënt naa nit ñi di daw.
Di daw.
Billaahi wallaahi, dara ju bëri Sénégal, barke Alxuraan karim. Kenn saxal ma lem nag, kenn joxuma dara, may wax dama la te man sama gént dama ko ragal, man sama gént dama ko ragal quoi. Man Xam naa sama bopp bu baax.
Nit ñi
Kon politiciens yi, yàlla nañu may jàmm, nañu réew def ci réew mi jàmm moo gën. Parce que benn soo mënee défendre sa bopp, mënoo défendre seen mbokk. Soo mënee défendre sa bopp ba kenn du laa sa njaboot, seen mbokk moo leen défendre. Te fii ñëpp ñoo ko moom, réew mi ñoo ko bokk. Kilifa diine yi tam naan wax ak politiciens yi, ndax politicien, kilifa diine boo gis am na taalibe ci politiciens yi. Yaa ngi dégg, politiciens yi am na ay sëriñ, kon na wax ak ñoom, ba ci Macky Sall ba ci Sonko, ñun ñëpp seen sëriñ, seen yaakaar ginnaaw Yàlla, na wax ak ñoom. Waaw, te tamit xale yi ñu am yar, xale yi nañ am yar, jox mag ñi cër, loolu moo ci xale. Man nag ñëpp laa jox respect. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaanal réew mi yàlla na fi jàmm yàgg ka ñaan àdduna bépp. Waaw, si barke Sallallahu di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf Issa, kontaan naa, waxtaan bi neex na.
Jaajëf.
Gis ngeen jàmm bi Issa Pouye woote, li mu gént ak li mu gis, te loolu yàlla bu mu am Sénégal. Na ko politiciens yi déggal, na ko réew mi déggal. Retour Issa Pouye tamit na ngeen ko xaar, xam naa ne du yàgg. Issa Pouye cité na fi ñetti mbër, cité na fi ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, nee na bu ñëwee mu jàngal ko bëre. Cité na fi ki nga xam ne mooy Zarko, cité ki nga xam ne nag moom mooy Sokh, nee na Sokh moom bu ñëwee da koy génnee làmb ji. Loolu yëpp si kanam dinañ si xam dara, parce que Issa Pouye dafa bokk si làmb, dafa war a am avance làmb, dafa war a téye avance. Ñu ngi ñaan promoteur yi, ñoom Gaston Mbengue, ñeneen ak ñeneen, ñoom Pa Abdou Fall, ñoom Kandji, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Sambay Fall ak promoteur Sénégal yëpp, nañu jox avance ki nga xam ne mooy Issa Pouye.
promoteur yëpp
Issa Pouye doole baa, xam-xamu làmb baa ngi fi, kattan baa ngi fi, mais bés bu chargé waatee ba ñëwaat, teguwaat si booy mbooy mooy bi, di ngeen xam ne champion bi ma doon wax, jasit bi ma doon wax bi nekk si moom ba léegi dafa nelaw rek, mais bés bu yeewoo mbër yi am problème. Attention Ada Fass, attention Zarko, attention Sokh, Issa Pouye ngi ñëw dal seen kaw. Jërëjëf Issa.
Ok, merci.
Kontaan naa si yow.
Ok, jaajëf.
Mbokku internet Iba Kane TV, tey damay def incursion à la Fiara. À la Fiara ñu fekk fi Ah, def incursion fekk fi Abdou Fall en action, ànd ak mon frère et ami Henri.
Fiara, Fiara sa kër la.
Merci Iba.
Henri, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Iba.
Henri, naka Fiara bi?
Ça va, ñu ngi sant Yàlla.
Édition ren bi nu mu mel?
Waaw, ça va, tranquille, alhamdulilah, sant Yàlla.
Lan nga ñu si mën a wax édition ren bi?
Waaw, sant rek. Sant Yàlla quoi. Waaw, xam nga woote ni ñëw si la moom. Sant Yàlla quoi.
Sant Yàlla.
Waaw, di dolli ñaaxaat Sénégalais yi ñu gën a ñëw visiter Fiara. Parce que li ñu fiy def am na solo quoi.
Am na solo.
Tous les produits céréaliers. Tous les produits locaux. Lépp artisanat Niger, Bénin, Burkina, Mali. Ñëpp ñu ngi fi franchement quoi. Tout le monde est là. Toute la sous-région.
Tout la sous-région.
Oui, les ministères, élevage, pêche. Ñëpp a ngi fi quoi.
D'accord.
Franchement.
Mais tey man su ma duggoon fi bëgg fi daal, la laa mën a gis tey lu mu war a jaar?
Bon, ça dépend ci li ngay bëgg rek, ci li ngay bëgg quoi. Ça dépend ci li ngay bëgg. Xam nga y a choix bi moom mi ngi noonu quoi, il est très large quoi.
Mais ngeen nekkoon si lamb ñëw si Fiara, organisation bi du leen jaaxal wala?
Non, du ñu jaaxal, sauf que ci Fiara la ñu nekkoon. Lamb fekk ñu si quoi.
Fekk leen.
Voilà, c'est ça, noonu la demee quoi, c'est ça la réalité.
Diggante Pape Abdou Fall lan la?
Waaw, c'est ànd bu yàgg la. Et puis moom Yar, waaw, suma grand la, suma xarit la, suma lépp la.
Ànd bu yàgg la quoi. Sa lépp la.
Waaw, suma kilifa la quoi.
Dëgg la.
Moo ñu yar, xamal ñu, jàngal ñu aussi quoi, métier bi.
Li nga gàddu bari na de.
Voilà, c'est ça quoi, Iba.
Merci mon frère.
Merci, merci daal di wax gars yi daal nañu ñëw.
Nañ ñëw.
Ku la jege sax jar.
Lépp lu ñu xalaat ci produit yu baax, ay produits bio, engrais, machinisme agricole, produits céréaliers, ak koor gi di ñëw, gerte gaa ngi fi, buy bi, bisaab, jus, tout, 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 lépp li gars yi soxla mi ngi fi.
Sama gars yi.
Ay jën, poisson frais, tout, lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi. Bi mooy ñaata édition?
23e.
23e. Bu yàgg dëgg la.
Incha Allah, merci.
Mon ami frère.
Iba.
Comme nuyu naa la.
Mais Iba.
Comme naka 23e édition Fiara bi?
Waaw, mais Iba, boo jëlee El Hadj. Ñun est-ce que jarati na ko?
Ah, mais jar na ko. 23e édition Fiara bi laa bëgg nga tojal ma tuuti.
Li ngay def nii, musuma ko may kenn. Sérieusement.
Mais tey may ma ko.
Bugguma ko sax. Parce que ñun on veut être Dans l'ombre, liggéey li ñuy liggéey.
Dëgg la.
Œuvre bi moom mi nekk ci kanam, bu ñu ko gisee rek doy na sëkk quoi.
Dëgg la.
Bon, mais quand même kontaan ci taxawaay bi, parce que yéen tamit fu mu nekk ngeen fekk ñu fa quoi, franchement.
Dëgg la.
Rafet na, rafet na, rafet na, waaw. Mbir yi moom
Tey ku dugg FIARA bi fii, lan nga fi mën a amee ak lan nga fi mën a génne?
Boo xoolee dispatching bi rek, déjà tout ce qui tourne autour du développement. Développement nag dafa nekk lu endogène. C'est-à-dire agriculture, élevage, pêche. Boo duggee à l'entrée rek, gis nga ni dañ ko scinder pour permettre nit ñi ñu mën a ku nekk li la intéressé rek nga mën ci dox sans se fatiguer. L'élevage jiitu, l'agriculture jiitu, parce que mooy moteur bi. Ensuite tu as l'élevage, tu as la pêche, les institutions, ensuite les services d'accompagnement ak tout ce qui tourne autour. Loolu dafa am solo.
Am solo.
Loolu yëpp nag vraiment buñ ko mënee ba taxaw fii, c'est xam nga sawaay moom la ñu nekkal depuis lors. Nekk ci mbir mi. C'est une petite équipe mais d'un dynamisme extraordinaire. Buñ la nee lii ñi ko taxawal ñëpp matuñu juróom benn nit, nga weddi ko. Yow xam nga ñu ñëw nga fa, gis nga à maintes reprises ñu nekk ci liggéey boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Donc di am mbégte bu baax et puis di kontaan nekk ci loo xam ne daal dafay jëmmal développement Sénégal. Waaw, loolu moom vraiment moom loolu rek mooy doon suñu.
Merci mon frère.
Merci ba.
Ñu jàll xooli Pape.
Le président du CNCR, monsieur Nazirou Sall du CNCR.
Le président Du CNCR. Président, nuyu naa la.
Saa yoo déggee FIARA da ngay dégg ñu ne sous l'égide du CNCR et de l'ASPRODEB. Kii mooy président CNCR.
C'est comment le nom?
Nekk tamit responsable FONGS. FONGS nag mooy maître d'œuvre CNCR. Moo jur CNCR. CNCR nag fexe ba ROPPA judd. Yooyu moom dina la ci mën a wax. Kii sama doyen la, Babacar Diop. Ñii moom booy wax le mouvement paysan sénégalais, voire ouest africain, ñii ngay
Nuyu naa leen.
Voilà.
Waaw, ñu ngi lay sant.
23e édition bi, nan ngeen ko gisee?
Ah.
Nan nga gisee 23e édition FIARA?
Waaw, baax lu baax la rek. Lañ ko gisee rek mooy effectivement la ñu doon def la ñu defaat, fexe ba yoo xam ni li ñor si àll bi ñu woonee ko, ñu fexe ba ñun ñëpp ñu jàpp si ba ñu mun dundal suñu bopp si suñu am-am ak lu ñor si suñu réew. Loolu bon, loolu la ñu si gis. Ñaareel bi, animation bi, wax dëgg Yàlla, waxtaan yi ñu doon amee yëpp ñu ngi koy amee noonu. Ñu ngi ñaan rek Yàlla dimbali ñu mu teer si jàmm, ñu am toujours ay kii pour fexe ba suñ lu ñu si def, ñu xam ne lu ñu fexe ba lu ñu si am yëpp mu nekk njëriñ réew mi, waaw.
Mu ni dafa dugg rek, mu ni dafa kontaan quoi.
Nan ngeen gisee FIARA bi? Ama suuf leen. Soxna si, nuyu naa la.
Tàggoowuñu.
Nan nga gisee FIARA bi?
Yow tàggoowuñu.
Tàggu ma leen, dama leen di.
Déedéet, tàggoowuñu.
Soxna, nan nga gisee FIARA bi?
Dama kële kii, c'est le secrétaire général du CNCR, Amadou Makhtar Mbow. Kii c'est le coordonnateur.
Fay naa la.
Coordonnateur, nuyu naa la.
El Hadj Thierno Cissé.
Lan ngeen di wax ci 23e édition ren bi?
Mais ça va, ça va, ça se passe très bien, sant Yàlla. Voilà, donc gars yi ñëw nañu et puis fi mu nekk am na aussi innovation bu baax a baax. Parce que am na stand institution, am fi ne yeneen stand aussi. Voilà, donc pour fédération ak pour jaay bi aussi. Te yaakaar naa ne affaire bi fi mu nekk nii la war demee. Waaw, parce que war ñu jaxase fi ne stand institution ak yeneen stand yi. Donc vraiment innovation yi fi ne rafetlu naa ko baax a baax. Merci.
Merci. Soxna si yaa ngi.
Man bi ma doon jaay, bi may jaay 3000 nii la toll. Ñun ay produits bio la ñuy jaay, waaye du fii, fële la nekk. Bu ñu àndee foofu nga filmé ñu.
D'accord. Yow, noo gisee 23e édition bi FIARA bi?
Jaayaguñu, jaayaguñu. Jaayaguñu, jaayaguñu, waaw.
Client yi ñëwuñu.
Ñëwaguñu.
Lu waral loolu?
Looloo ñu jaaxal.
Ah.
Dama woo client yi ñu ñëw, bu ñu ñëwee ñu wax.
Non, boo leen waxee client yi ñëw.
Ñoo bañ. Yow
Ban appel ngay lancé?
Ah.
Ban appel ngay wax?
Client yi ñëw jënd.
Ñëw jënd. Bu ñëwee, lan lañ ciy fekk?
Dinañ fi fekk lépp.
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 D'accord, merci madame.
Merci.
Ñu xool ci biir.
Ça, Ça, c'est la directrice des productions animales du ministère de l'élevage.
Fall nañ recevoir. Ah, bonjour.
Et des productions animales. Na ngeen def?
Ça va bien.
Ana ñoom président? Ñu ngi fii ci biir ah. Attends, xaral nga xool leen nga nuyu leen. Président yi nii, ana président Nassirou? Madame Sané moo leen di nuyu.
Salaamaaleykum. Waaw, président.
Naa def waay, naa def. Ça va, liggéey bi ça va? Directrice, directrice, naa def waay. Ça va bien, alhamdulilah. Naa def waay. Alhamdulilah. Animis mi si yoon bi.
Président Pape, nuyu naa la.
Eh Iba, Iba, ziar naa la, kaa ñu dem fële.
Waaw, tey moom dañuy topp le grand promoteur.
Iba.
Waaw.
Je suis avec le grand patron du ministère de l'Agriculture, de l'Équipement rural et de la Souveraineté alimentaire, Monsieur Boubacar Dramé.
Monsieur Dramé, nuyu naa la.
Tontu naa la, ça va bien?
Naka famille bi?
Alhamdulilah.
Naka 23e édition bi ren?
Ben, il y a beaucoup d'innovations. On a gagné le pari de la participation d'abord, parce que daaw on était à 800, mais ren on est revenu à 900 combien?
Oui, 961.
961 Exposants.
exposants.
Ça veut dire qu'il y a un regain d'intérêt par rapport à la FIARA. Et aussi la seconde innovation, c'est par rapport à la thématique. La thématique, c'est-à-dire que l'exploitation familiale face au défi de la souveraineté alimentaire. Et si tout le monde sait que 70% de nos productions se fassent par l'exploitation familiale, ça veut dire que vraiment, on a donné une part importante de cette frange de la société ou bien des organisations de production pour vraiment atteindre la souveraineté alimentaire que le président a définie à travers la vision stratégique que le ministère de l'Agriculture est en train de mettre en œuvre. Merci.
Tey yan manquement nga constaté ci FIARA bi? Est-ce que am na ay manquement wala lan lañ ci war a mën a yokk?
Bon, manquement, il n'y a pas de manquement, mais tout ce qu'on peut améliorer, parce que pour moi, en tant que qualiticien, je prends ici le casque de qualiticien, il faut de l'amélioration continue dans toutes choses. Et je crois qu'il faut plus d'informations pour dire qu'au Sénégal, vous pouvez réussir ici, vous pouvez travailler ici et on peut consommer nos produits. Et ça, je crois que tous les produits qui sont là, qui sont exposés, sur tous les maillons, hein, c'est pas seulement des productions végétales, mais surtout les productions animales. Imaginez, tu vas dans des stands où les gens font du fromage, tu vas dans d'autres stands où les gens font de l'huile à, comment dire encore, à base de produits forestiers. Ça veut dire que notre patrimoine peut être vraiment valorisé. Et ça, je crois que c'est très important.
Non, non, je partage son avis, mais par rapport au manquement, moi je dis on ne peut pas l'appeler manquement, mais on peut parler d'amélioration. Aujourd'hui, moi je pense que les exposants ont répondu massivement, mais je pense que la logique voudrait aussi qu'il y ait une certaine performance au niveau de la qualité de l'exposition ou bien du côté professionnalisme, on doit beaucoup améliorer. Donc voilà, en qualité, en termes d'offres et de répondre à une demande, moi je pense qu'il faudra aussi qu'on fasse un effort sur le renforcement des capacités. Et en ce moment-là, les exposants gagneront vraiment à être plus professionnels et pourront vraiment occuper une très grande place au niveau du rendez-vous, du donner et du recevoir. Voilà.
23 éditions, c'est une longue marche.
Ah oui, c'est une longue marche, c'est une longue expérience, c'est une université. Oui, qui part de université part d'une grande école. Je pense que moi, aujourd'hui, si j'aurais à refaire ma mémoire, j'allais axer ça sur la FIARA parce que la FIARA que j'ai initiée depuis 1999 m'a beaucoup appris, m'a beaucoup donné des orientations et m'a beaucoup donné. Donc, en termes de relations humaines, en termes de tout, avec un grand T, vraiment, je n'ai pas regretté d'avoir initié ce grand rendez-vous, ce carrefour du rendez-vous économique, du rendez-vous agricole du monde entier, particulièrement de l'Afrique. Donc, j'en profite pour remercier Ce qui est participant, tant côté exposition, tant rencontre, forum B2B. Chacun a joué sa partition, chacun a apporté sa pierre à l'édifice et ça, c'est ça que nous attendions. Et puis, on l'a. Comme le chanteur dit, ça c'est fait.
Est-ce que vous avez eu le soutien de l'État? Qui parle de FIARA parle de foire.
Bon, écoutez, là où nous sommes là, bon, côté financier, la FIARA est une initiative privée d'abord. Ça mérite d'être éclairci dès le début. C'est une initiative privée, mais n'empêche que l'État est à côté des initiateurs, parce que là où nous sommes en train de faire l'interview, si vous regardez à côté, vous verrez qu'il y a la présence de l'État, le ministère de l'Agriculture, de l'Équipement rural et de la Souveraineté alimentaire est là, le ministère de l'Élevage et des Productions animales est là, le ministère de la Pêche est là, donc le ministère de l'Environnement, de l'Artisanat. Donc, ils sont présents. Rien que ça, c'est un soutien. En tout cas, nous félicitons l'État du Sénégal, nous félicitons tout ce qui est structure participante, tout ce qui est exposant, allant du producteur, transformateur, cabinet conseil, banque, appui au développement, partenaire au développement, jusqu'au plus petit. Nous saluons tous, nous les remercions et puis nous leur tendons toujours la main.
Est-ce que le public répond présent?
Oui, tu sais, ce qui fait la spécificité de la FIARA, nous, nous avons notre public. C'est pas comme une grande foire FIDAK, entre autres, non. Ça, c'est une foire qui est dédiée only for agriculture, élevage, le monde rural dans sa généralité. Donc, nous avons notre public. Nos exposants ont un réseau de partenaires, de visiteurs, de commerçants qui viennent leur prendre leurs produits, qui viennent discuter avec eux, qui viennent développer des joint ventures avec eux. Donc, c'est l'objectif visé et alhamdoulilah, rabbil alamin, le bon Dieu nous a assisté dans ce sens. C'est moi qui vous remercie.
Moi, je vois là-bas un lutteur, Issa Pouye. Maa ngi seen fii Issa Pouye. Issa, nuyu naa la.
Waaye ñu ngi lay fay bu baax.
Issa, nan nga jàngatee FIARA ren bi?
Waaw, ni nga ko jàngatee mooy sant Yàlla rek. Di gërëm FERA bi yëpp, di gërëm sama grand Henri, gërëm Padou Fall, di gërëm sama grand bi bu baax bi Mara, di gërëm suñu grand Khadim, di gërëm Sénégal gépp nag. Xel lii yëpp Sénégal la. Vraiment ñëpp Afrique waaye ñëpp fu ne waaye mu fi jóge di ñëw FERA bi. Kon vraiment li jëriñ askan bi la quoi, vraiment ñëpp a gis sa bopp, ñëpp daañu gis seen bopp. Waaw.
Lan nga gis fii tey lu la jaaxal?
Waaw, mais bëri na.
Xar yi la wala fas yi?
Non, da nga mën la.
Yi yombar yi la.
Xam nga Xam nga ñi créé li ay ndaan nan kon da leen ñaan Yàlla, Yàlla yàggal leen fi. Ñun dañoo ne fi pour bunt bi pour liggéey fii. Xam nga ñun droit lañ gëm, ñu si làmb mais ñu si liggéey bi. Waaw, di leen ñaanal Yàlla yàgg kaa def ay atat ba li si ñaan Yàlla am ci lu ko raw sax, ñu ngi koy ñaan Yàlla. Mais pas defal équipe bi ay borom baax nañ quoi, vraiment Xaadim seen gars yi, dëgg Yàlla ay nit ñi baax nañ daal. Liggéey la gëm, liggéey rek.
Ma ne lan nga gis fi mu jaaxal la? Xar yi la, nag yi la, wala bëy yi, wala lan moo la fi jaaxal?
Non, fii kay macha Allah, ku fi ñëw daal di nga ci la yëm fii. Lépp lu ay soxla doo ñëwee fii si lu baax di nga gis soob Yàlla. FERA moom vraiment macha Allah.
Kon yaa ngi woo Sénégalais ñuy investir si wàllu agriculture.
Mais moom mooy doxal dëkk.
Wàllu pêche.
Pêche gi, yaa ngi dégg, jur gi, yaa ngi dégg, élevage bi, bay mi, loolu mooy doxal dëkk. Dëkk bi su ñëpp meloon nit ñi kenn du am coow, kenn du coow dëkk bi.
Yow mi nekk si pêche.
Waaw.
Gis nga fi sa bopp de.
Bu baax kay, da nga mën la. Ñi ma la ñi ko doon topp doo tal coow, xam lay tal dem liggéey ngay tal. Ñu ko doon topp lay teg si ak si yoonu liggéey. Liggéey danañ gëm, ku ne ànd nañu liggéey ngay gëm. Waaw, di la ñaanal Yàlla yàggal leen taxawaay bi quoi. Ba dafa borom baax la, équipe bi vraiment macha Allah. Jaajëf, di nuyu seen grand Xaadim, jaajëf waay, ok.
Jëlal leen.
Waaw.